Maktabatu Touba Daaru Saam, waa kër Sëriñ Masamba Diop Sam, nekk ci dëkk bu sell bi ci Touba Daaru Xuddoos, ci yoon wi jëm Daarul Muxti. Waaw, Baye Sëriñ lay ànd ak ay mbokki taalibe yu xereñ lool ci seen liggéey, moo leen andil bépp jumtuwaay buy mën a tax ngeen jaamu Yàlla wala ngeen xam seen diine, lu jëm ci Alxuraanu Karim, xuluumul Quraan wala xuluumul xadis. Waaw, bàyyiwuñu dara. Téere yi xam-xam yi, moo xam mu jëm ci wàllu fiq, tawxiid, tasawuf, lu jëm ci taarix muy histoire wala géographie, rawatina mbooleem téere yi nga xamante ne bi mi ngi ci programme wu école yi, téere xam-xam yi waa réew mi taalif, ba ci téere naar yi, moo xam muy anglais, arabe, français, téere yi nga xamante ne bii Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xadim daf koo def ci olof, muy waxi Sëriñ Touba, ak téere Sëriñ Touba yi nga xamante ne bii daf koo firi ci olof, ak xaside yi nga xam ne Sëriñ Abdourahmane Mbàkke moo ko bind. Waaw, dañu leen koo tënkal rek, waaye kër gi bàyyiwul dara. Kurus, sijaada jullikaay, ay yére, moo xam muy jàllaa bi wala beneen xeetu yére, cuuraay yi nga xamante ne bii da ngeen koy faral di soxla, bépp xeetu parfum, lu ci mel ne sikki Amérique wala gerle wala yeneen parfum yi dem ci saafara, bàyyiwuñu dara. Ay mooli xasida yu murite, moo xam muy mooli aslan wala yi ñu moolee Italie, moo xam muy bu Taala Jaañ wala Daaru Minam Xasaayit wala Abdou Maji, ba ci plastification ak photocopie ci bépp këyit, ba ci en couleur. Waaye dañu fi wecciku carte de membre Touba ca Kanam nooru daara yi, di fi dagg itam ay rosi. Mën ngeen a woote ci 77 233 24 39 wala 76 673 12 83 wala 76 661 09 19. Lépp lu ngeen yittewoo ci jumtuwaayu jaamu Yàlla, fàggul nañu leen ko.
Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp, lu nu yëg ak lu nu yëgut, tey balu xaq ñépp, lu ñu xam ak lu nu xamut. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci jaamu Yàlla gu mag gi nga xam ne ci lañu jóge, muy weeru koor bi. Yàlla bu mu doon suñu mujj koor. Dem na ni gan gu fi ñëwoon ba tàggu ko, yóbbaale it ay yëf yafaanam yemi yóbbaale. Dana ca bokk fàttaliku gu muy fàttaliku ni ci jaami Yàlla yi taxawe woon ca rawante ca lool. Bu demee bay nettali nag, Yàlla na nu Yàlla dimbali ba lam nuy nettalil moom doon lu neex a dégg, ndax bis dina ñëw ñu weer ko làññ ci mbooloo mi, ñëpp yi gis. Moo tax su ñëwee ba wéy, nañ xam ne ubbiwaat weneen xët ci suñu dund, suñu pas-pas ak suñu jëflante day daal di jot. Ndax moos bari woon na ci ñu ci tënkoon seen bopp, yem ca kepp weer wépp ñu nekk ko ci lu baax. Yàlla na ko Yàlla nangu, waaye nañ xam ne Yàlla mi ñu ko séqaloon, bi ñu waree it day wéy ñu di ko séq ak moom. Jullit dëgg-dëgg nag, te wolof benn baat la ci am, jullit la ko tudde, waaye ci làmmiñ bi mu doon wàcce da koo tàggale muslim ak mu'min. Yàlla nee na woon yonent bi, gaa yi dañuy ñëw ne aman na, waaye ne leen teel na, bal lam tu'minu walakin qulu aslamna. Yaar yooyu nag, muslim ak mu'min yépp, kenn ku ci nekk ci ñoom, tàmbalee ci muslim jëm ci mu'min, moom bu Yàlla joxoñee waxtu wuñ ko bu mu joxoñ ne nañ fa jaamu Yàlla, danañ dem jaamu jëfa Yàlla, waaye buñ ci jógee it seenu doxin du soppiku. Mbubb mañ soloon la ñuy sol, lañ doon def la ñuy def. Yàlla noonu Yàlla dimbali ba suñ jëf yooyu bokk ca ñooña, te Yàlla musal ñu ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne bu koor ga ñëwee ñu kër kër yi, bu koor jàllee ñu ne waat tekk. Yàlla nee na woon bu kenn jaar ci yoon wa jëm ci dëkk ba, bay seen dëkk ba wàññiku wala mu lajj jëm feneen. Yàlla nu ci Yàlla musal. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Waaye nee na it kenn ku ne ci yéen su ko neexee mën naa jiitu ay moroomam, mënoon na leen a jiitu ci koor gi, ñuy wax diw taxawaay bu rëy bu mu ca taxaw.
Kum neex mën ngaa jiitu ñëpp, waaye kum soob it mën ngaa des gannaaw, ñëpp jiitu la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye bisi ngi ñëw, kenn ku ci nekk ñu ne ko lii daal moom mooy li nga fi dawaloon. Liman shaa minkum an yataqaddama aw yataaxar, kullu nafsin bima kasabat rahina. Sa soxna Aysa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko bis jëf yi ab jaam di def ban moo ca gënal suñu borom, mu ne ko ba ca gën a sax. Kon boog nañ xam ne bisi ngi ñëw boo xam ne lu waay defoon ci weeru koor wi wala gannaaw koor gi lépp, Yàlla dana ko teewal, ñépp yi gis. Yunabba'ul insaanu yawma idin bima qaddama wa axar. Yàlla nañu Yàlla dimbale li ñuy def ak li ñuy def ak néew mu néew mu bari tamit lu baax, Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ mën koo saxal. Ñu xam ne daal weeru koor wi Yàllaa ko moom, te Yàlla lañ séqaloon ci weeru koor yi. Yeneen weer yi ci des yëpp it moo ko moom, doonte ab joxañam daa nekkoon ci weeru koor bi. Kon ñi nga xam ne dañ doon def saa bu noddu jotee ñu dem ca jàkka ja, nañ xam ne jàkka ja ma nga fa mu newoon, waxtoo ma nga fa mu nekkoon, Yàlla mañ ko séqaloon ma nga fa mu nekkoon ba tey, te fu ñu nekk mi ngi ñuy wetti. Ñi nga xam ne it dañ ko doon jàng Alxuraan di góorgóorlu, foo leen fekk ñu ko jukki wala def salawaatu ala nabi, nañ xam ne Yàlla noonu la, mi ngi fépp, mi ngi ci waxtu wu nekk ak fu ne, du ko ñuy dàkk. Ndax jël weeru koor wi sonn ca jaamu ci Yàlla, bu jeexee mu bàyyi, day mel ne kuy dàkk Yàlla, di dàkk fi barab di fa tase, war faa taseeg moom, bu jeexee Yàlla toxu dem feneen. Déedéet, suñu borom nee na xanaa xamu leen ne Yàlla mi ngi fépp di xam lépp. Fu ñaar nekk moo leen ñetteel, fu ñett nekk moo leen ñeenteel, fu ñeent nekk moo leen juróomeel, fu juróom nekk moo leen juróom benneel, fu kenn nekk sax moo ko fa ñaareel. Ak lu mbooloo ma bari bari, bu ñuy lim naan 100 nit a fa nekk, nañ xam ne am na 101, benneel ba mooy suñu borom subhanahu wa taala. Maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dalika wala akthara illa huwa maahum aynama kaanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama. Kon yu baax yi ñu ko doon def di ay bernde, di jàng Alquran, di def ay salawaatu ala nabi, nañ xam ne weeru koor jàll na, waaye lu ca waaye man na ko wéyal, ndax Yàlla mam ko séqaloon mi ngi gën a gis, mi ngi gën a xam. Yàlla nu Yàlla dimbale lañ ca defe ko su néew, mu làqal ñu ko fu yàq yeggul. Bis bi ñuy wari nag, dafa am ku ganee si minbar yépp, jël kàddu sa minbar ba, wax wax ju leer nañ joo xam ne mën naa doon ab dénkaane, mën naa doon ab yóbbal, mën naa doon it soññee te nga newoon ca yoon wa. Kooku mooy ki nga xam ne fu mu dem mën na faa jiite ajjuma sax, waxaale wuñ bis yi nga xam ne dañ ciy julli ay naw ay sunna. Li ko ko may mooy moom daa mën a fal ilimaan, day fal ilimaan. Kuy fal ilimaan nag, fu mu dem mën na faa jiite, doon ilimaani kooku. Moo waxal boppam, kenn jotalilu ko, kenn ñëwutit ne nee na maane la wax. Te Sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon na ne maane fu mu teewee moo ne dootu doon dara. Kàddu yoo xam ne gàtt na, tegtal la ne fi ab jullit war a jëm, ñépp la ko boole. La ci jiitu dañ cay jël rek ñetti tomb yu gàtt wala ñeent. Ba mu mujje moom lay jëkke. Dafa mujje ne moom li tax mu jël kàddu gi, daa toll fa mag ña tolloon. Bu ca yemoon it ñun ñu gëm ko, waaye daf ko niteel, daf na ci ay at, ndax am naa nangami at. Ku dem ba am nangami at yooyu mu wax nag, dëkk bu mu mën a doon, ay boroomam di ay màggat ñoo fay nekk, ak ña leen di dab di ay mag, waaye ndaw nekkatu fa. Kon dafa mel ni foofu yëg na bu baax a baax yan bi ko Yàlla yan, te nit ñi jaarale ko ci loxoy nit ñi.
Moo tax mu war a wax. Xam na lu muy wax nag ak ni mu ko bëggee, waaye daa am jafe-jafe wax ci boppam ndax moytu ca yu bari. Dal na ñiy wax ñépp ñaar lañuy waxal: boroom xam-xam ak ku xamul dara. Boroom xam-xam moom di ko wax lu mu xamoon amul njariñ, ndax nee nañ bokkut ci xam-xam di wax loo xam ne ñépp a ko xam, waaye bokkut ci xam-xam it di wax lu kenn xamut, yow képp yaa ko xam. Muy benn. Kon wax ak boroom xam-xam nee na moo gën a jafe, ndax su fekkee ci lim xamoon ngay wax, wax ja amul njariñ, te moom daa bëgg lu muy wax rek ak ku si néew mu doon lu amal nit ñi njariñ. Keroog nag feeñoon na. Nee na ñaareelu ki ñuy waxal mooy ku xamul dara. Nee na ki xamul dara it léeg-léeg muy déglu kuy wax koo xam ne su waxee ba noppi danaan kii daal dof la, waxi dof lay wax, ndax li muy wax moom dong moo ko xam. Amul benn tegtal bu muy tegtalee buy wane ne li muy wax fii la ko jëlee, moom dong ko xam. Kon loolu kooku jot a déglu. Loolu nag bokk yi day daal di am ñu mu joxañ. Lislaam soxlawut ay waxtaankat, lislaam boroom xam-xam la soxla. Ki nga xam ne su dee wax li boroom xam-xam yi xamit dana jàngal ki nga xam ne xamutoon dara mu mën a xam. Waaye soxlawuñu waxtaankat boo xam ne ñenn ñi dañoo bàyyi seeni métier féete woo wax, danañ wax luñ xam di wax luñ xamul. Waaye ya mara dem si buñ ko tàmbalee masdar rek dutuñ ko bàyyi, dañuy wéy di wax. Te waroom xam-xam yi wax nañu ne wax moom du jeex, waaye dégg am na fu muy yam. Sëñ bi tënk na ko ci wax ju leer. Kon li tax mu ragal wax daa mat a ragal, ndax suñu boroom mi ngi wax ci alxuraan ne lu ngeen wax rek am na ñu koy jël di ko bind. Lu ngeen wax rek am na ñu koy jël bind ko, doonte yëgu leen ko. Te loolu yomb naa dégg. Bokk yi, li ñu jënd di ci téléphone yi di ko ci def, mën naa ko tudd muy crédit. Mën nañ laa jaay 10 millions yi crédit te téléphone bi lam doon peese du soppiku, nam toll woon lay toll. Waaye buy jeexit doo ko yëg. Am na fu muy dem buy jeex, bu crédit bay jeex, loo gën a wax muy gën di yées di manqué, doo ko yëg, du ci feeñ. Kon nag bu Yàlla ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, war nañ koo gëm. Wax ji moo koy jeexal, te bu jeexee it du feeñaat ci poids téléphone bi. Am na fu muy dem neenut. Yàlla nee na kon lu ngeen wax rek am na ñu koy fuglu di ko bind. Yàlla na doon lañ, Yàlla na doon lu jag rek. Dellu waxaat nag lu leer nañu ne sanaktubu ma qaalu, lu ngeen wax danañ ko bind, yaxal ko mu ne wét. Su dee noona la mu wéy ba yamal xiyaama, su dee ab safaan te boroom teel koo yëg tuub, Yàlla mën na koo far. Yamxu llahu ma yashaa wa yuthabbit. Waaye nee na it am na ñoo xam ne dañuy wax ci seeni làmmiñ lu leen neex, mën naa am ñu xam ca dara, mën naa am ñu bañ caa xam dara. Kon sëriñ bi noppiloo nañu bare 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 bare. Defe ne la ñuy wax ma nga jëm kër te jëmul kër. Defe ne lu yemamaay la, te fekk fa sunu boroom moom lu fa garaaw la. Taquluuna bi afwaahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kooku it su bàyyee xel ne maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ak sanaktub ma qaalu, na noppi. Am na ñooñ ci laaj, dem laaj dong lañ toll, laajte. Laaj li muy yomb yomb, am na ñoo xam ne sax sëñ ñoo laaj, ndax Yàlla nee na woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee leen laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Li muy yomb yomb moo gën a jafe. Benn boroom xam-xam bu ñuy wax Serigne Sam Mbaye daan na waxtaan ba yàgg mu ne ak a neexoon lii may waxtaane ku ko xam ñëw laaj ma ci, ku xam ma mën a laaj. Siiw na it ñu naan nañ dem ba àgg fa ñuy faye wax bàyyi jëf, bëgg a jox daraja jëf joo xam ne bëgg a jox daraja jëf ci kaw wax. Te Alxuraan ni mu àttee ay jëf, noonu la àttee ay wax. Wa qaalat alyahuudu yadullahi maglulatun gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. Nee na yahuud yi benn bis la ñuy wax ba yàgg rek ñu am ku ñuy ñaawal naan Yàlla loxo bi, ñoom ñoo ko wax. Yàlla nee na ñoo ko wax ñoom, ab kuuñ la. Maanaam daal loxo boo déggee ñu ne loxo bi daa kuuñ mooy du joxe. Yàlla ne loolu rek baat yooyu ñu wax rek ci leen Yàlla sorele yërmandeem, boole leen ak ñu leen di lekk ba dugal leen sawara. Wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsutataani yunfiqu kayfa yasha. Waaye am na ñooñ it jotuñu jëf dara dem aljanna, jotuñu jëf dem aljanna, wax rek lañ def. Ku jàng li tàmbalee la tajidanna ashadda annaasi adaawatan lillazina amanu alyahuuda wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu alladina qaalu inna nasara dalika bi anna minhum qissisiina wa ruhbaanan wa annahum la yastakbiruun wa ida samicuu ma unzila ila arrasuli tara acyunahum tafiidu min addamci mimma carafu min alxaq yaquluuna rabbana aamanna faktubna maca alshaahidiin wa ma lana la numinu billahi wa ma jaana min alxaqi wa natmacu an yudxilana rabbuna maca alqawmi alsaalixiin. Nee na am na ñaari kuréel ci ñi nga xam ne doonaguñ ay jullit, lu ñuy tuddee ay nasara ak yahud. Buñ la laajoon kan moo ci gën a bañ ab jullit, neel ab yahud. Am na si ñooy nee na ñoom dañ ne ay nasara lañ, nasara al yahud wa nasara mi ngi Alxuraan ne gàññ. Al yahud mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci diine Seydina Muusa ju yàgg ja, ñii Seydina Isa alayhi salaam, alayhima salaam. Nee na nasara yi dañoo xaw a tane, ndax ñoom seen xol mi ngi dund ba léegi, ndax buñ dégloo déglu ba nga convaincre leen, convaincre mooy yey leen, da ngay tàmbalee gis seen gët yi di taa, ñu tàmbalee jooy, ndax xam ne dëgg genn rek la. Daloon na an-Najaasi ba fa saxaabatu rasul demee ba jàngal ko ayaat quraaniya yoo xam ne dañoo luqar ci ab lancam, moo tax mu dalal leen. Ñu ne leen lu ngeen di jooy ni, ñu ne ñun kat lu ñu waxati waxati buñ gisee nen bu kenn mës a gis bu tollut ne nen yi ñu xamoon ne ab nen a ngi nii nag, kaay leen xool. Li ko waral mooy dëgg gi ñu gis rek, te bëgg nañu bu ëllëgee Yàlla boole ñu baax ñi Alxuraan di nettali. Yàlla ne seen wax jooju, yéene jooju ñu yéene ak wax jañ wax, wax ju rafet jooju ne nen a ngi nii képp, fa asabahum allahu bima qaalu, cee leen Yàlla faye jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa zalika jazaa'ul muhsinin. Kon wax des na ci àtte nit ki yóbbu ko sawar wala yóbbu ko aljanna, Alxuraan la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ku munta wax lu baax, ku xamut lu muy wax sax lay tàmbalee, ku xamut lu muy wax na noppi te dégloo. Ku xam lu muy wax nag na xoo na bàyyi xel ba xam mi ngi gëm Yàlla ba teyam déet. Gëm Yàlla ak yi ñuy gëm yépp, xam ne ëllëg Yàlla dana ko àtte ci ay waxam. Su wax jotee mu wax ko nag te noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ne ko dama bëgg nga tegtal ma lu ma yóbbu aljanna, lu may war a def ba dem aljanna. Yonent bi ne ko teel kii, daal di laal làmmiñam, dallini ala amalin yudxiluni aljanna, qaala amsik alayka hada, daal di jox, daal di teg làmmiñam, loxoom, baaraamam ci aw làmmiñam, téel kii rek, noppil. Imaamul Ghazali nee na wax li muy yàq, li tax sëñ bi ne dama ko ragal, ragal Yàllaa tax. Imaamul Ghazali nee na li wax di yàq, poson mënu koo yàq ci biirum nit. Poson day rey ki ko lekk mu dee rek, mu yam ci moom. Waaye wax day dem fii ba àddunay tukki, rawatina jamono ju xew léegi.
Ak li mën a denc ay wax lépp. Te nee na nag kiy wax, ki koy déglu moo tax muy wax. Su ko kenn nanguwutu déglu, dootu am fu mu waxee. Li aw ñam di yàq ci biirub nit, ci moom lay yam, mën na koo rey. Su yàqut ci moom dara it, ci moom lay yam. Waaye fa muy mujj ak ñam xamees na ko, fi aw ñam di mujj xam nañ ko. Du fenn fi aw ñam di mujj moom, du fenn moom, kenn bëggu fa dëkk. Nee na li aw ñam di def nag ci biirub nit, rey ko mu faatu, moo gën a néew lor, ndax ci ki ko lekkoon dong lay yem, muy posan. Waaye wax nag dafay des girub dund, aw nit ñu bari mën nañu ñëw fekk ko fi. Ndax am na Yàlla ñu nett na yonent sangam wax na, xaalu li Firawna, ñaata at la boobaak léegi? Te la Firawna waxoon, Seydina Muusa tontu ko ko, ba léegi ñu ngi koy waxante. Waxaale wuñ li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci ay wax. Kon boog li tax sëriñ bi ne moom daa ragal wax, ndax ki ñuy wax ragal waxal ñaar la, muy ki xam ak ki xamut. Bokk yi nag, ki xamut moom, moom lañu war a dimbale di ko jàngal. Wax na itam ci tomboom ñaareel bi ne bu sañoon duñ naagaloo nit ñi, du leen duñ desu leen naagaloo ci ne yéen ñëpp àjjana ngeen jëm wala da ngeen am lu baax kese kese, mu yomb lool. Ndax xadisu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam la jàng ne yonent bi nee na kenn du dem aljanna ci jëfam. Waxaale wuñ ko defu dara, amu ci kenn ku jëfam mën a yóbbu aljanna ak lu bari bari. Ñu ne ko déet, xanaa yow kenn bokkoo ca? Mu ne may digg ba, man mii di wax ak yéen rasulullah, yërmande Yàlla lay yaakaar gannaaw bu ma defee li ma jàpp ne war naa ko def ba noppi. La yadxulu ahadukum aljannata bi amalihi. Qaalu wala anta ya rasulallah? Qaala wala ana illa an yatagammadani allahu bi rahmati. Kon boog li sëriñ bi moytaloo nit ñi mooy ay waxtaankat. Nee naa lislaam soxlawu ko, lépp baax na, lépp baax na. Am na ñu ci wax naan sëriñ bi nee na ko aju ci moom sax, aju ci moom nag sëñ mu leen jëf daga nee na laaj na ko ko, fekk dañ ko ne yéen ñi ko fekke woon bëgg koo ñee, mu ne leen yii xawma murit laam déet, man murit ba sëñ ba wax xawma moom laam déet. Laaj naa ko daal aju ci yow gi ngay wax nu ñu koy defee taalluq. Sëñ bu mag bi ne ko mi ngi mel ne dàll wu joggi dara, ak dàll bi dox ba yàgg mooy naaj joggi, lam joggi day yem ci dàll wi képp, du ko génn fenn. Su amut xet fu dàll wa dugg mën na faa dugg ak moom ba ba muy sof suñu borom. Waaye su amee xet yemut ci ko, kon jéggi na dàll wi, fu mu ko sëmm ñu ne xool leen dàll yi, daal di koy xeet tàggalee ko moom fa saasa. Kon boog sëñ bi soññee na ñu bañ a naaguloo nit ñi ci leen da ngeen am li ngeen bëgg te defuñu dara. Ña doon jëf sax yonent bi moo ci jiitu, moo jàngale nu ñuy jëfe. Moom nee na woon lu jëfam bari bari taxut mu yaakaar ne war na caa mën a naagu. Waaye bi may mujj mooy nee na kenn mënta ànd ak sëñ bi te xamoo Yàlla mooy kan, ca yañ ca war a xam. Daan na it kenn mënta xam Yàlla te summiwoo mbubbum bëgg àdduna. Moom la sëñ bu mag bi wax ci Masaalikul Jinaan, taxliya. Danga naan futeet mbubbum bëgg àdduna ak li ci aju lépp, dem sangu ba set wicc. Mbubb moomu nag su ko defee nga sànni ko ca fa ñuy sànni mbalit ma, wala nga taal ko, ndax boo ko sànnee ci mbalit ma am nañu ko fay fekk, am mën nañ ko soxla fóotaat ko sol ko, waaye da nga koy lakk mu doon dóom nga jëri ko wala nga gas ko sol mu jaax. Mooy taxliya qabla taxliya. Moom la sëñ bu mag bi wax ci Masaalikul Jinaan, juróom-ñetti bayite ngi ne yoo xam ne tënk na li sëñ boobu doon wax lépp. Dafa waxut bayit ya ak aayaat yi ak xuraan ya wala ahadis ya, waaye loolu rekk la tekki. Sëriñ bi bi mu tàmbalee Masaalikul Jinaan ba wax, moom mi taalif téere bi ku mu doon, ba mu noppee bàkk suñu boroom, julli ci Yonent bi, juróom-ñetti bayit yooyu lay teg lay tënk. Dafa tekk ayab suñu boroom bi muy wax ne yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha.
Wa libaasu taqwa, wa libaasu taqwa dalika xayrun min ayatillah laallahum yadakkaruun. Li tax sëriñ bi jëfandikoo mbubb mooy ba ñiy doon nit, Aadama suñ maam, ba muy nekk nit ku nite, dara sikku ci moom, moo waa këram xamuñu woon sol ay yére te kenn dawul gis sa morom. Booba Yàlla rek la ñuy dund. Waaye bi ñu defee bàkkaar ba wàcc ci kaw suuf si, bàkkaarub lan? Bu leen laal garab gee kepp laal, waxul laal sax, bu leen ko jege la wax, bu leen ko jege, laa taqraba hadihi shajara fa takuna min alzalimin. Fa waswasa lahuma shaytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Waaye bañ ca nee coppet sex, kenn ku nekk tàmbalee gis sa cëri moroom, ndax dañoo gën a sori suñu borom, nekkatuñ ci nuuraani ak suñu borom gi léegi. Mun na nag léegi loolu bu mu leen tax dem leen wut lu ngeen sol. Waaye li nit di sol nag bu bëggee delluwaat fa ngeen dëkkoon mooy libaasu taqwa, summi leen mbubu mu àdduna te sol mbubu mu ragal Yàlla. Daan ne noonu la ñuy soog a moom ngay moom la nit ki def soog a mën a ànd ak sëriñ bi. Danañ futeeg mbubu mu àdduna teg na le, xam li mu war a xam ci suñu borom, soog a mën a ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi mi ngi ko tënk, mi ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alladi minna talab ixlaasa sa'yin wa muraat al adab. Sant Yàlla mi nga xam ne lim ñuy laaj moo ko moom. Lim ñu laaj mooy lu ñuy def rek nañ ko ko seereel moom kenn tam tax. Loolu dañ ciy déggewaat koor gi ñu doon def nii rek, te sàmmonte ak teggin yi war a sàmmonte ak sa kilifa gu toog yow di la liggéey. Loolu Yàlla mi nga xam ne mooy xool, mooy gis li nekk ci xol yi, mooy gis li nekk ci, mooy gisandoog ñun li ne ci bitti, mooy gis li ne ci biir xolub nit ak lim nam lépp, gisandoog nun li ne fàng. Man yanduru alquluba wassaraira duna alladi minna yakunu zahira. Man nag li sëriñ bi wax ci wax laay tiit lool. Du ma ne mag ñi nee nañ, du ma ne am na génn góor gu ñëw ci moom, du ma ne am na bés, waaye moo bind li may wax, moo ko bind. Masaalikul Jinaan la téere bi tudd. Thumma salaatu maa salaamin yatbau ala alladi fiina gadan yushaffau. Man bi fadaili lhuda, man bi fadaili lhuda taxalla wa an razaili rada taxalla. Kon moom bu mu sante Yàlla mi nga xam ne moo ñu moo sàkku ci ñu lu ñuy def rek na Yàlla tax, ndax Yàlla moo xam li ne ci li nit ki xalaat laata mu koy def. Su ko nit ki def ñëpp gisandoo ko, Yàlla da koy gisandoo ak ñoom. Yonent bi nga xam ne bu noppee mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bu ëllëgee moo ñuy tinul suñu diggante ak suñu borom. Waaye nee na loolu du ndam néeg ba yonent bi ñëw naan Yàlla tin ma ca kay, déedéet, da ngay fexe bay tinul aw nit ñu bari ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu daal waxoon na ko fi, nee na ëllëg lim li nit di ànd ak moom xolam sedd mooy yow nga fexe ba bu ëllëgee bu ñu wooyee aw turam nga jóg di def la muy def, bañ naan kii mooy kan, ana kañ woowoon ba tey, ñu naan kii di kër kër di moo ne ci njabootam la bokk. Nee na su boobaa siggil nga ko, sagal nga ko. Muhammadin al-kaashifi anna gumma wa alihi wa sahbihi wal umma. Yonent bi nga xam ne laata muy takkaayoo di sol ku ko gis xàmmee ko, dafa am lu Yàlla dindi ci moom sànni teg na le, dañ ko taxliya door ko taxliya. Léegi sax loolu yomb naa xam, wax nañu ne ci xam-xam dem nañ ba ndoxum géej mi ñu mën a tàggale ndoxum xorom mi ak ndox mi, ba xorom si ak ndox mi ba nit mën koo naan. Mooy dañuy taxliya xorom si ci ndox mi, daal di koy taxliya mu doon ndox mu neex. Hada azbun furaatun wa hada milxun ujaaj. Milxun ujaaj nag xam-xam wane na ne léegi mënees naa jël xorom si teg nee, jël ndox mi nit naan ko. Bari na ci réew yi nga xam ne ña ngay dox bu wér ñu ko def ba jàll ko bu yàgg. Ne Xéewal yàlla nay wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li feek kuy jànkoonteeg seytaane mi ngi koy jaare ci xeex ak bakkanam ak xeex ak bànneexam. Kon faw nit daan bakkanam ak bànneexam soog a mën a dugg ci buntub taxliya ak taxli, bu noppee dugg génn ci buntub taxliya, dugg ci buntub taxliya, soog a mën a ànd ak sëriñ bi daan sa bakkan ak sa bànneex. Bakkan ak bànneex nag alal ju ñu lay jox ndax la ngay wax ca la bokk. Alal ji ñu lay jox mu ne gàññ ngay wax loo xamul loo xamut ca la bokk, ba tax sëñ bi ragal wax. Wa naala man yutahiru janaana min al uyubi nuura wa ridwaana. Li feek nit a ngi jànkoonteeg seytaane jaare ko ci daan bakkanam ak bànneexam, di wut xol bu set bu mucc ci ayib, ngërëm dugg ca, yàlla na xéewal ak mucc di dal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu du fi jógee, faaw am ñu jëkkante. Li feegit nit a ngi bàyyi nit ñi ak liñ yor di wuti suñu boroom, mii boroom nit ñi ak liñ yor, li feeg mi ngi am, yàlla na xéewal ak mucc di dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa daama man lam yaltafit lil xalqi yaxwi l wusula lil ilahi l xaqi. Kon boog sëriñ bi ren wane na ne moom mooy boroom minbar yi. Ku fa nekk di def lu jag moo la fa teg, ku fa nekk ne ci leneen it bu ko xoolee moom wala nit ñi àtte la ba ne kii bokkut ak ki sëriñ bi bëgg mu wax, bu mu rëy bu mu rus, na delloo ndomb ak tànkam. Bu ko defee dana mucc muccaale ñu bari, ndax xam ngim xam kim doon moo tax mu ne warta noppi, doonte munta wax ndax ragal ragal naa wax. Waaye bokk yi lim na ci mag ñi la bokk, du ay at rek moo ko ci yóbbu, ndax ñim tudde mag ñi ci ay at yàgg nañ koo jox cër, ndax ku ne xam ne moom la ñu faloon fii imaam bi fi Sëñ Murtala Mbàkke jógee, te booba ay magam nga fi woon, dégg nga, te xam fi nit ki toll dafa am solo, balaa kenn xam boppam day xam yàlla. Bi ko mag ñi tànn di ko boole ci seen daayira, ñëpp a ngi fi woon, ñoo xam ne tax ñu doon ko tànn, waaye gis nañ ko, ndax yi ñu fekkee te yàggu dara bi fi El Hadji Bara nekkee, gis nañ mu def noo xam ne moo ko jëkk a def te gisaatuñ ku ko def, muy ko toll ni moom jiite kër gu toll ne gi mu jiite. Tuddaguma aw turam waaye ñëpp a ko xam, jërëg ma naan diw la, ñëw takk ak laxasaayam, boole ko yam ca boole ak lam ca wax, lam ca boole ci ay kàddu. Ba léegi sii ku ko bëgg a déglu mën na koo déglu, kooku xam na bu baax a baax a baax lan moo nekk ci wax ak lan mooy ab yan, ndax ku mu ko war a def rek, ku mu ko war a defal, ku mu war a topp rek topp na la. Jamono bi fi sëñ Sidi Muxtaar nekkee it, moom Alaaji Bara radiyallahu anhu, moom sëñ Sidi Muxtaar tolloon na jamono yoo xam ne léeg-léeg gis ko xaw a jafe, ndax ay xalawaatam ak wan gannaaw nit ñeeg li nekk ci seeni yox, waaye lu ne kët na jon xel daj Sëñ Muntaxa ma tudd ko, lu mu ca man dana ko def, lu mu ca mën a lijjanti lijjanti ko, ba yaakaar yépp daa ko xalaat. Yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko. Moo ne day bi mu koy waxit keneen ku mu ne woon waxal nangam waxal nangam mu wax ko, waaye bokk yi nit li fekk mi ngi gis ay magam day defee ne gone la. Loolu lañ ciy dégge mooy yaram war naa daw ci ne ku fa sës sës fa. Bokk yi loolu yëmut ci loolu mu yor jële ko ci yeneen loxo kese.
Waaye ku dem ba yor kër nekk fa, gone gu jaaxle woo saw tur ne baay, xamal na ci yan bi nga bokk. Képp koo xam ne it lu mu néew néew ay benn benn topp na la it, na nga xam ne yan bii sëñ bi yoonu ca nga yaram. Te ëllëg a ngi ñëw, bàyyi na ko xel bu baax. Waqifuhum innahum mas'uluun. Mi ngi ci Alxuraan. Alxuraan nee na bu ëllëgee aw nit danañu romb nit ñi jëm aljanna di ay kilifa. Mbooloo mu bari jóg taxaw ne Yàlla, keer yi dem ak ñee dem, bu ñu demee aljanna danañu jaaxal ci sab àtte. Mu ne lu tax? Laaj jëm leen koy laaj tekkiwul ñàkk xam. Àtte moo demee noonu. Àtte àdduna bii nag, kiy laaj dana laaj lu mu xamul dara, waaye Yàlla moom ab laajam tekkiwul ñàkk xam. Ñu ne ko kee de yoon moom jaaroon di jaamu Yàlla ci néegam moom kepp, jàng alxuraanam, def salawaatu ala nabiam, di joxe te Yàlla tax, suñu ko digaloon ñu def ko, kon ñu nekk coono yi ñu nekk. Mu ne lu mu doon def ak yéen? Ñu ne moom daal daan nañu laaj, ñu di ko jox, lañ ko daan jox duñ ko laaj foo koy yóbbu, moom it daawuñu wax fu mu ko jëmee. Indi leen, indi leen dong la doon wax. Bàyyi nag ci suñu bakkan, daawuñu tere, daawuñu digal. Su ko defee kon, bu demee aljanna ci melokaanam, mais lu ñu jaaxal lay nekk. Yàlla na déet, nee leen nañ taxaw, ñu càmbar seen mbir. Càmbar, càmbar, mbokk yi, ku ko xam, ca sa kër ngay tàmbalee jël sa responsabilité. Dégg nga ni nga jël sa responsabilité mooy càmbar mooy lan? Mooy mbaar yi nga xam ne dañuy liggéey ci wurus, duñ bale, duñ buub di sànni, waaye dañuy buub di ko teg ci ab koñ. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne ko jaay ma mbalit mi, jaay ma mbuubit mi, mu jaay leen suuf sax, ñu tànn, ñu tonni ko yóbbu dem ci am ndox mu bari. Loolu moo tudd càmbar. Soo ci defee ndox, lu cay wurus rek day diig. Su ko defee ñu yóbbu jaay. Loolu nag, bokk yi, ku ko suñu Borom def, càmbar ay mbiram, dana ko jàpp. Waaye nag mën naa góorgóorlu fii, def nii sëriñ bi def. Saa boo waree wax, nga jëlal sa bopp kàddu gi. Ku def jaanam wàcc, sa jaan wàcc. Ku defut jaanam wàcc, nga dese ko. Waaye mënoo ko lay ëllëg ne ko waxuma ko woon. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, te musal ñu seytaane ki pakkam. Aljanna moom yi nag mu jëkkee ni ko Yàlla misaale yombut a dem. Aljannatu allati wu'ida almuttaquun tajri min taxtiha al anhaar ukluha daiman wa zilluha. Aljanna ji nga xam ne luy naataange rek ma nga fa, te doo dem, doo soxla lekk te amoo ko, amul guddi, amul bëccëg, lépp ker la. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Nee na aljanna nag, tilka uqba alladina taqaw. Gaa yi jaar ci yoon wa ñàcc, xam seen boroom, futti mbubum àdduna sànni, taxliya qabla taxliya, ñoom la ko fa Yàlla bàyyil. Hum alladina amanu wa amilu salihat. Te nee na Yàlla li mu wax du dañ. Ab àtteem amul recours, amul cassation. Wallahu yaxkumu la muaqiba li xukmi. Bu ñuy àtte nag, Yàlla nañu àtte ci yërmandeem, te fekkoon nag góorgóorlu nañ suñ kem kàttan. Yàlla na fi yàgg, Yàlla yàggal sëriñ bi te yàgg ko bàyyi ak am xelam, te àggaleel ko ay naalam, te àggaleel ko ay yéeneem. Lu baax kese la yéene, moom la bëggal nit ñi it, moo ko tax a jël kàddu boppam. Te yaakaar naa ne duutu ko bàyyi. Lu ko ñor lu nekk moo koy waxal boppam, ndax xam na li ne ci yan bi, àgg naa fa ma ngi àggoon, samay at nangam la. Loolu moom, mbokk yi, lu daw yaram la, lu tiis la, lu jafee wax la it.
Waaye Yàlla na ko Yàlla, Yàlla ñu ko fi Yàlla gën a yàggal te bàyyi ko te itam saa bu geesoo gis ñu ci ginnaaw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.
Maktabatu Touba Daaru Saam, waa kër Sëriñ Masamba Diop Sam, nekk ci dëkk bu sell bi ci Touba Daaru Xuddoos, ci yoon wi jëm Daarul Muxti. Waaw, Baye Sëriñ lay ànd ak ay mbokki taalibe yu xereñ lool ci seen liggéey, moo leen andil bépp jumtuwaay buy mën a tax ngeen jaamu Yàlla wala ngeen xam seen diine, lu jëm ci Alxuraanu Karim, xuluumul Quraan wala xuluumul xadis. Waaw, bàyyiwuñu dara. Téere yi xam-xam yi, moo xam mu jëm ci wàllu fiq, tawxiid, tasawuf, lu jëm ci taarix muy histoire wala géographie, rawatina mbooleem téere yi nga xamante ne bi mi ngi ci programme wu école yi, téere xam-xam yi waa réew mi taalif, ba ci téere naar yi, moo xam muy anglais, arabe, français, téere yi nga xamante ne bii Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xadim daf koo def ci olof, muy waxi Sëriñ Touba, ak téere Sëriñ Touba yi nga xamante ne bii daf koo firi ci olof, ak xaside yi nga xam ne Sëriñ Abdourahmane Mbàkke moo ko bind. Waaw, dañu leen koo tënkal rek, waaye kër gi bàyyiwul dara. Kurus, sijaada, jullikaay, ay yére, moo xam muy jàllaa bi wala beneen xeetu yére, cuuraay yi nga xamante ne bii da ngeen koy faral di soxla, bépp xeetu parfum, lu ci mel ne sikki Amérique wala gerle wala yeneen parfum yi dem ci saafara, bàyyiwuñu dara. Ay mooli xasida yu murite, moo xam muy mooli aslan wala yi ñu moolee Italie, moo xam muy bu Taala Jaañ wala Daaru Minam Xasaayit wala Abdou Maji, ba ci plastification ak photocopie ci bépp këyit, ba ci en couleur. Waaye dañu fi wecciku carte de membre Touba ca kanam nooru daara yi, di fi dagg itam ay rosi. Mën ngeen a woote ci 77 233 24 39 wala 76 673 12 83 wala 76 661 09 19. Lépp lu ngeen yittewoo ci jumtuwaayu jaamu Yàlla, fàggul nañu leen ko. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.